Tudde ca àll ba, kem ni ko garab yi di tudde itam, kem ni ko suuf di tudde, kem ni ko doj yi di tuddee, kem ni ko ndox yi di tuddee, kem ni ko asamaan di tuddee, waaye itam kem ni ko jën yi ci biir géej di tudde. Ndax ñoom ni ñu ko xamee, ñun xamewuñu ko noonu. Ay kàddoom rek tiitloo na leen. Law anzalna haza alquran ala jabalin la raaytu xaashian mutasaddiqan min xashyatillah. Waaye na ko tilkal amsaalu nadribuha linnaas laallahum yatafakkarun. Xam ngiñ ko xam rek, bu ñu jëloon alxuraan jox leen ko, ñoom ñépp dañoo mujje tiit ba doj yi wow ngir am ragal bu ñu ragal seen borom. Kon ca sell googu ak tudd gu sell googu ñu ngi cay sukkandiku te di ko ñaan mu nangul nu, ñaan ko itam mu jéggal nu, ñaan ko itam mu dimbali ñu, di ko ñaan itam ñu bañ a bokk ci ñi koy bokkaatle. Ñu ngi fi fees del. Toujours ma wax ko, Yàlla xale bu góor la, subhanallah, te kenn waxu ci. Nga defee ne du bokkaatle te fekk bokkaatle la. Yàlla moom ku ko def mu def la. Yàlla amul jot ak sax defante. Bari na lu mu jombale boppam ñun nit ñi. Léeg-léeg ñu naan laan sax bàyyi, ndax Yàlla bu jàppee day bàyyi. Yàlla yemul ak ñun ci dara. Yonent bi sax Yàlla yemul ak moom. Sang bu tedd bi Seydina Limaam jaam rek la. Nee na man la Yàlla jëkk am ci ab jaam. Abdi bu paree nag wa rasul. Ñu bàyyi ko xel ci sunuy jëmm, waaye bàyyi ko xel itam ci sunuy wax ak sunuy jëf, di tudd ak sellam. Xëy na bu ñu déggoon ni ko géej gi tudde, danañu xam ne ñu waxuñu dara. Bu ñu déggoon suuf sii ni mu koy tudde, danañu xam ne ñun ñii wax dëgg Yàlla waxuñu dara. Bu ñu déggoon ni ko asamaan di tudde, wala garab yi, wala rab yi, wallaay di nga xam ne ñun ñii defuñu dara. Te loolu lépp yokkul ci nguuram dara, wàññiwul itam ci nguuram dara, moom subhaanahu wa taala. Moo tax yow moom xaw ma kan mi tënk nañ la. Yàlla màgg mooy buur, turam woowu nay riir ba seen xol sangooy leer, mag ak ndaw ku ne. Ñu ngi ciy tënku di ñaan Yàlla tënkanu ci te Yàlla buñ ci génn. Baye Sane wax na ko léegi, muslu ci yàqkat bi, ñaan Yàlla tënkal ñu ko ak ya muy àndal yëpp. Tënk nañ Iblis, mais bakken kenn tënku ko, te moo gën a garaaw. Waaye Yàlla ñu ko Yàlla tënkal. Di julli ci Seydina Limaam ni mu ko waxee, moom mi leeral ne mooy Muhammadu Rasulullah. Démb nit ñi comprendre ñu, mu ñëw leeral ko, leeral nu itam ñun ñii ñooy ñan. Baye Alassane mu ngi koy junj. Ah laay, xanaa xam leen Rajab Yàllaa ko moom, dina tekk. Mu ne Shaabaan maa ko moom, ñëpp ni tekk. Mu ne Ramadaan sama xeeta ko moom, ñëpp ni tekk. Ñuy dox di dox di dox, bu ñëw ne may Muhammadu Rasulullah, ñu bañ. Am ñu ko gëm, dal di nag koor ñu tudde soppa koor. Laa yéen ñoo fi indi soppa koor. Kon defe kon moom wax na leen ni ñi ko moom ngeen ni sama xeet ñoo moom koor. Ba lislaam dee lislaam ba léegi soppa koor masula. Te nee woon na koor kat sama xeet ko moom. Waa laayeen ñoo fi indi soppa koor ba ku ne léegi commencé soppa koor. Léegi sax dañ lay romb de, sa toogaay ak ñu lay rey de, ay ree sax da lay jàpp. Yow yaa ngi sol sama mbuba pare di ma rey. Sama mbuba nga sol di, li nga sol maa la ko abal, ci mën nga ko jëlee. Li ngay jëf ci weer wi ci mën nga ko jànge. Yonent moo waxoon ni pour ngeen xam ni may Muhammadu Rasulullah, maa moom Shaabaan, Moo ci oote, moom ci la gënee àddina. Rajab mu ne Yàllaa ko moom, sunu borom wane ci boppam, mooy mu jël sang bi dal di koy yéege ci yéege bu gaaw, wane kantam. Mu ne koor nag sama xeet ak moom, ñu nekk fi, nekk fi, nekk fi ba ñëwaat fii, waa Laayeen ñëw di soppa koor. Mbir mi séddal ko la, jeex na. Kon day tënku ci li Baye Alassane di wax. Nee na Ramadan shahru ummati. Ñun nag li ñu moom ñoo ko moom, waaye sunu moom gi ñu moom koor ba jël koor tudde ko soppa koor, di ci soppa koor. Ndax koor bari waan na ak ñoo xam ne bu ñu demee ci jàkka ja pare nañ ci, waaye waa Laayeen bu ñu jógee jàkka ji dañ daan jiital sang bi ba ci biir kër gi ak sikkar. Bu ñu paree ku nekk tas nag dem ci sa wàll def sa soppa koor. Tey jamono ñëpp nga koy def léegi. Ñu sant ko Yàlla. Loolu junj la pour nga xam ni ki waxoon démb moo waxaat tey, ndax ay melokaan rek la la jox, ay misaal rek la la jox. Ma waxaat la ni Bam Baay Laay mooy Muhammad Rasulullah. Ginnaaw bi ñu ñaanalee maam Duudu Maxtaar comme ni ñu koy ñaane rek ak liñ ko war a ñaanal, Yàlla na ko Yàlla nangu. Baye Sarr daf cee jaar, ma ciy bañ a jaaraat ndax temps bi tënk ka rek. Pour nit ñi xam ni bariwaa na lu ab junj la woon, lu tudde théorie. Da ngay dem école di jàng, ñu lay defal théorie. Lii boo tegee brique bi nii, après nga teg ciment, tegaat brique bi nii, nga jël niveau bi teg nii, nga daal di jël xaw ma fii ji teg nii, boo defee nii def nii nangam ak nangam, théorie la. Nga ñëw gis maar nag taxaw yor tureel bi di teg ak ci, loolu mooy pratique. Waaye théorie rek naan boo ko tegee nii tegee nii kenn du dëkk di, kon bu baax ci biti la ñuy fanaan ñun ñëpp de, mais foofu pratique am. Ñu ñëwaat ci salaatul Faati. Ba Cheikh ñaanee ba ñëw la ni weer wi taafeer, mu ne salaatu ko njiin moo ko moom rawe weer wa téeméer. Déglul mag ñi li ñuy wax ragaluñu ko woon de. Maam Cheikh Ahmed Tidiane la ñu wax. Ñu ne ba Cheikh ñaanee ba ñëw la ni weer wa taafeer, salaatu nji naka moom rawe weer wa téeméer. Ba mu réer mbindéef ya, sëmbal ko ci géeji leer ya mu ñëw di taaya. Allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati, mooy jawharatu kamal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima uxliqa. Ñu ne teg koy waxal. Yow Yàlla, Yàlla na nga julli ci ki yor caabi ji tikka tijji li nga tëjoon. Mais ne nan lañ koy xamee? Mu ne wa ala ali xaq xadri wa miqdaarin azim. Ñooñe dootu leen natt ci seeni mbir, dootu leen natt ci seeni jëf, mais ci yow sang bi lañ koy natte. Nan lañ ko xamee? Al Asan Salaam. Réew mi ñëpp a nekk fi, kilifa yëpp a nekk fi, mu def audio yu leer nañ ne taalibe Seydina Limaamu bii ñuy wax Maam Malick Mbaye, képp ku ko ziyaare, Yàlla dana jéggal ci nangami at ci bàkkaar yoo defoon. Pourtant ku ne ngi fi de, kilifa yaa ngi fi de, wàllu yaa ngi fi de, te ku xam Al Asan Salaam xam ko murit bu mag la, taalibe ma sëñ Fallu. Mu ne Maam Mamour Jaxate di taalib Seydina Limaam, ku ko ziyaari, bàyyi lay ñëwagul de. Mu ne Yàlla jéggal la nangami at ci ay bàkkaar. Mais kon ñii wa ala ali ci biir réew mi ñi gëm bàyyi lay xàq xadri, yonent rek ngay ziyaari, ñu naan jéggal nañ la nangam ciy bàkkaar, nangam ciy bàkkaar, nangam ciy bàkkaar. Dayo boobu Yàlla def ko, wàccee ko ba ci ñi gëm Seydina Limaamu. Moom ki ko doon wax di koo xam ne nee na ñëw na juróom-ñaari yoon ci àddina te nekkul ab laayeen, Al Asan Salaam. Doo nangu.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin faati lima ughliqa wal xaatim lima sabaxa, mu ne wa ala ali xaq qadri wa miqdaaril azim. Dafa bari ay dagg-dagg ndax dañ ko ràbbante. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin faati al xaatimi naasiril haadi, mu ne wa ala ali xaq qadri miqdaaril azim. Xoolal ci réew mii jëmma joo xamante da nga ko gëm rek, ku la dem ziyaari da nga ko gëm, ku la dem ziyaari Yàlla jéggal ko ay bàkkaar. Yow rob nañ la ba pare, nit dem fa di la ziyaari ni wa ala ali xaq xadri, kon lu muy tekki? Am de lan lay tekki? Yow Yàlla ñu ngi ñaan nga julli ci ki nga xam ne moo tijji li nga tëjoon, bàyyi lay li ñu tëjoon rek moo ko tijji. Lépp loo xamante ni bii itam ci foofu la bàyyi lay jaaraat ci ginnaaw tëj ko. Kenn ñemoo fee wax ni Yàlla ma yónni. Man nga wax nag maay Mahdi, man nga wax ni maay Isa, mais Yàlla ma yónni moom ñeme woo, ndax bunte bi tëj na. Waaye tey li ma ci ñor, kuréel bu yiw bi faw xa ngeen ku dul yonen ñu ñeena leen, lu jiitu tey la Yàlla noon di ngeen si jóot ci Moodu. Ba yàgg gis nga fii ngay gis muy betuwaat Dakar fii armée di nekk Médina, dañ fa defoon genre kii ba nga xamante ni bi dañ leen boole denc leen. Xam nga Alassane Salam bu daan ñëw foofu nu muy def? Xam nga léeg-léeg ngeen gis benn kuréel ci kër gi ñuy dugg ci ay bàmmeel di rulaat. Alassane Salam moo ko daan def, bu ñëwee ba jub leen dafay rulaat fii ci Dakar. Ñoom ñi topp ci ginnaawam rulaat, ñu ne ko lu tax ngay rulaat? Mu ne gis nga fii képp ku rulaat nii ci ñii gëm bàyyi laay ñu rob leen fii. Ñu ne waaw, mu ne ni ngay rulaate nee na noonu la say bàkkaar di wadde, te da ngaa gëm bàyyi laay. Waaw, koo xamante ni da nga ko gëm, ku la ziyaar Yàlla jéggal ko, kon ku ko weddi fu mu jëm? Ñun seedew ñu ko de, audio yaa ngi fi, Alassane Salam njabootam a ngi fi, audio yaa ngi fi. Léeg-léeg ngeen gis Seyna Diop teg ko fii ci Jàmmalaay FM, audio yaa ngi fi. Moom Alassane Salam moo daan jugal boppam di leen ziyaare. Ba yàgg am soxna suñuy wax Safeetu, maam Safeetu mii Sëriñ Ousseynou Laay yoroon fii, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Daf ko fekk si biir xëbru bi ñuy jullee maam Safeetu, nee na ñu koy wax naan kan rob bi ku ci teew sa yaram araamal na sawar, ab tubaab la de. Wa ala ali xaq qadri, julli ma yow la ko. Moo tax maam Libaas nañ ne wóolu leen sanga feeñ na soodaan, ku Yàlla yàkkal nga suur wara joom ba xaar. Bu leen ñeetaan, bu leen xaaraan di rootaan, bënnu teen kay safurul géej yaa. Am na ay sëriñ, am na ay kilifa, am na fu mu jokk. Déggoo ma ne la taalibi sëñ Fàllu la, sëñ Fàlloo ko yóbbu sax màkk. Waaye dégguma mu wax fenn ci réew mi fu dul ñi gëm Seydina Limaamu. Ñu ne yenente boobu ñu ngi koy xàmmee ci day fekk li ñu tëjoon mu tijji ko, su paree tëjaat ko, tëj ñëpp ci yoon. Ba pare nag moom yaa ngi xam dayoo ba ci ay taalibeem. Maam Safeetu ab tubaab. Rab bii de ku ci teew ñu ne waaw, mu ne seeram araamal na sawara. Ndax lan? Maam Safeetu la ñuy rob te ab tubaab la. Mais xam nga ne ñii du seen may, du seeni julli, dafa am ku ñu làngal. Daa laa ca nag wax na ko. Nee na ki ma làngal ku ka làngal doo tiit doo waral. Xoolal loolu, kii ma làngal ñun ki ñu àndal la de. Waaw, yow boo doo toogee ci réew dégg loolu, koo xam ni dafa gëm bàyyi laay nga naan nitu sawara yaa ngi nii. Waaye nitu sawara yooyu day saa yoo demee ziyaara ci Al Asan Salaam mi ñëw juróom-ñaari yoon ci àddina, dëkk fii ci Jurbel, ñëpp xam ko ci réew mi, mu wax ne képp ku leen ziyaar yi am na ñoo xam ne lu toll ci 50 at dinañ la ko jéggal ciy bàkkaar. Am na ñoo xam ne lu toll ci 30 at dinañ la ko jéggal ciy bàkkaar. Te da ngaa gëm rek. Jaajëf laay moom, jaajëf laay. Yow nag nga yor ko di théorie, di théorie. Moo tax maam maa leen day wax Nee na yonent ba feeñ na te génnul jamaana ngir bëgg koo bañ. Yàlla wutal na ko seede. Sëriñ Maxtaar Lo, Jibril Gay ak Ibrahima Mbeng ak Mbay Ndoy. Na ngeen ñemeñ firi leen seeni téere bàyyi lay feeñ. Waaw. Waaw. Dañuy ñemeñ. Mu ne na ngeen ñemeñ firi leen seeni téere bàyyi lay feeñ. Waaw. Ndax ku doon laaj ku amee diine, yonen bi feeru fi jàmmalaay bàyyi laay
amee diine.
Yaa yor sa kurus di ko wax. Gëm ko gëm ngoo xamante ni bii dayo bi kenn mënu kaa natt te ñu nangu ko. Waaye nag li ngay wax du ay olof, ay arab la, muy am lu muy wax ak yow. Dawalal sa bët lii muy wax, gisoo ko woon démb. Dégguma benn yoon ñu ne ku ziyaari Babacar, ku ziyaari Omar, ku ziyaari Ousmane, waaye dégg naa fii koo xam ne ñëw na ci àddina juróom-ñaari yoon. Bu la masaana xool nee na bés nangam ngay dee rek, moom nattal bés boobu incha allah di nga dem. Wallahi azim. Dégg ngeen kasetam ba, xool na benn kilifa ba yàgg ne waaw ana diw mi nang nang naan nangam ak nangam, mu ne moonte de mu nga ca sawara de. Waaw, kuy toog di gis sawara ak lay xew ca sawara ak macha allah, kooku Yàlla dénk na ko. Waaye ni ko Yàlla dénkee muy gisoon mbir yooyu, noonu la ko Yàlla dénke muy gis ñii nga xam ne ñoo gëmoon bàyyi lay, mu naan ku leen ziyaari Yàlla jéggal la. Bu doon benn bàkkaar la sax, kooku am na may ziyaar la rek. Mu ne wa ala ali xaqa xadri wa mixdaarin azim. Baye Alassane wax ko léegi, ahlulaahi ñoom la ñu jagleel xeeti may, ñoo am ngëneel. Képp kuy sàkkooti xéewal, demal nga ziyaar leen. Nga ñëw fii ci bàmmeelu Tafsir Ndikki, moom sax dafa wax ne sama diggante ak asamaan bu ko kenn tabax, ndax liy jóge ci kaw di ziyaar see tax. Lan mooy jóge ci kaw di ziyaar see? Ay xëpru yoo xam ne boo fa demee fekk fay malaaka yu sàppe di barkeelu, bu ñu barkeeloo ba pare delluwaat. Te ñooñu kat duñu dara, dañoo gëm bàyyi lay rek. Ñu ne wa ala ali xaqa qadri, ma ne li may wax bu amul nañ ko wax. Dayo bi te yemu ca, mu ne wa miqdaarin azim, loolu cër bu màgg la. Xam de moo tax mag ñi gëmoon bàyyi lay foo leen fekk dañuy sant. Alhamdulillahi rabbil alamin, ala ak cant war nanu laay ñun gaay. Waaye bu ñu demee ba ab tubaab ñu koy jullee, ñu wax ka ne que rob boobu ku ca teew sa yaram araamal na sawara, waaye nga xam ne mbir mi yéeme na, nga xam ne mbir mi niveau bi kawe na. Ma ne ci li ngeen yor rek la ñuy wax ak waxtaan ak yéen de, ndax ñun li ñu yor daf leen dépassé. Comme li ngeen yor mooy seen niveau, ñu fekk ci leen seen niveau, wax ak yéen ci seen niveau. Waaye ñun li ñu yor da leen Waaye fii boo fi ñëwee di nga fi fekk niveau bu yéeme, di nga fi fekk niveau boo xamante ne bii mënoo kaa dégg. Te mooy lan? Gëm nañu la, yaa jara gëm, Baay Laay yaay ramu jaam ñi la cey Baay Laay. Mais mënoo ko comprendre. Mu ne et pourtant kuy dund gëm Baay Laay, booy dee gis njool Medina la cey Baay Laay. Mu ne Baay Laay woote na ajibo, wuyu leen ma diyu feeñ na la cey Baay Laay. Daf la dépassé ba yàgg mu ne waa Makka waa Medina boo fa dellu woon du nu bañ say leer yow Baay Laay. Lan moo ko firndeel? Mu ne waa Makka waa Medina tampeel na Roowala Isa yonnen la. Laay Maxtaar, laay, laay, laay Medina, jaajëf, jaajëf.
Xam nga dafay kawe ci yow buñ lay wax naan laan yow suuf gëm na asamaan gëm ku weddi laa jël géej la cey bàyyi laay. Daf la kawe, doo ko mën a comprendre. Am de nga toog rek ñu naan laan kii sax suuf gëm na asamaan gëm. Nga toog rek ñu la koy wax, daf lay dépassé yow. Comme ci allahumma salli ala sayyidina Muhammad yooyu nga toll, bàyyi ñu waxtaan ci ak yow rek. Am de waaye lii dafa kawe de, moo tax neexul gëm de. Am de suuf gëm na asamaan gëm ku weddi ji laa jël géej la cey bàyyi
laay.
Góor gi Malaamin tooñ bàyyi lay daw daw ba kenn gisatu ko. Bàyyi lay ne nii tànk bi ci suuf, naan xëcc, naan nii di xëcc. Ñu jékki-jékki gis Malaamin mu mel ni boo jàppee jën bi ngay osati muy ñëw, muy fërën ko ci suuf si ñëw. Bàyyi lay di xëcc naan Malaamin jàpp na ma la te daw, Malaamin jàpp na ma la te daw, Malaamin jàpp na ma la te daw, Malaamin jàpp na la te daw. Wallahi suuf gëm na asamaan gëm. Te wa turbatun isaarama mu ne saratu man bihi wasal. Bàyyi lay léeg-léeg bu ne ñu bëri ñii daw, ñu bëri ñii daw, ñu bëri ñii daw, mu ne ca suuf dal di jël rek jéeri ko ci kaw suuf si tas ñëpp a xalal. Daf la dépassé nag. Suuf gëm na asamaan gëm ku weddi ñi laa jóge la ci
bàyyi laay.
Sunu maam Ali yàq ne ah di mu li ixwaanina maa ngay ñibbi comme bàyyi laay man lay waxal, mu ne suuf téyel daal ne mag ñi aw jina ngoog ka am sàqit wéeral daf la dépassé. Suuf gëm na asamaan gëm ku weddi ñi laa jël géej la
ci bàyyi laay.
Waykat bi neen wa turbatun isa rama saratu man bi wasal, waaye nag isa daa li muslimin mu ne rik lay laa tanfasil.
Kenn du moom.
Am de voilà, jaajëf. Koo xam ni lu mu wax suuf suuf def ko kii du aja car daf lay dépassé. Mais boo fi dëkkulee mënoo xam loolu. Bàyyi lay suuf daf ko gëm ba suuf day lay boppam avant bàyyi lay di ñëw. Wallahi azim. Xam ngeen ni jàmmalaay bii dem fa aajool basan, demal xuntama dafa aaja basan, ndinga la dafa aaja basan, ngejjaga dafa aaja basan, jàmmalaay maam si dafa aaja basan, parce que suuf si boppam daf ko gëm. Fa mancha turbatul bayda mu ne fii baldati fii bàyyi laay suuf amul droit di tilim ci kanamu Seydina Limam. Moo tax suuf mooy nettoyer boppam balaa bàyyi laay, ndax gëm gi mu gëm Seydina Limam. Suuf gëm na asamaan gëm ku weddi nji laa jóge la
ci bàyyi laay.
Bu ma saana dox ba dëgg tànkam ci suuf kenn du gis marqué bi. Wallahi azim. Comme ñun ni ñuy doxee nii de bàyyi laay suuf xam na ko, suuf xam na kan mooy Seydina Limaamu. Waaye da nga ko weddi mu ne asamaan gëm na. Gaa yi ne nan la asamaan gëmee? Ba maam ji beetaa fi beer tuut kon kiraa maam ya feeñ. Lu xew? Mu ne yënguy nawet jib na noor booba ba tey kenn du laal bàyyi laay keroog ñay weex tiital na waa
beero.
Ca Seydina Limaamu asamaan xàqataay, gaa yi fëlaxoo, ñii jaar nii ñii jaar nii, booba tey kenn du laal bàyyi laay. Am de yemu ca waxuma asamaan, mais li nekk ci asamaan ànd ak asamaan sax dégg ngeen waykat bi di ko wax. Te bu dee dox la ka niir wi di ko tiim naaj du ko tàngal.
Wuyu leen ko yónneen la.
Wallaahi.
Ay wuyu leen, wuyu leen bàyyi laay wuyu naa ko, wuyu leen ko yónneen la.
Te yemu ca fii ay jën yu sàlla bàyyi lay bu daan taw day génn julli ci. Xam nga lu tax taw ñemewu kaa tooyee?
Ànd ak ay saxaabaam, bu dee Cambérène, bu dee Yoff, mu génn muy taw mu julli ji. Moo tax am na fi korité boo xam ni Maam Seydi kese moom lañu wax moo fi julli. Am na boo xam ne dañ ne Baye Seydi Thiaw mii rek la, ndax dañoo génn asamaan si xiin mel ni mu war a mel, ñëpp xam ne day taw, gaa yëpp daal di yebbi. Maam Seydi comme dafa soloon rajo rafet, mu ne ma ñëw dugg ci biir génn bu gën a rafet, daal di koy sol génn. Ñu ne lu tax? Mu ne asamaan si ñemewul sama baay. Man na moom moo fi julli ci réew mi, histoire la de, moom kese fi julli. Ah waaye ñi gëm nañu, waaye ku weddi njiin laa jël géej laa cey baay laay. Demal nga laaj géej. Moo tax bi ndox mi duggee fii benn gàmmu, gars yi naan walla dañ ne woon ndox mi nangam ak nangam. Xanaa déggoo géej ca baawaan fa
jàmmalaay, ndox ma neex teenu jàmmalaay,
teenu sam-sam
ñamal te seet Mustafa tëdd sa jàmmalaay. Wuy si leen soote ba muy matal farata
waay waay,
moytu lu mu aaye daw nu am muy gërëm la ca Limaamu Laay.
Laay géej ca baawaan
fa jàmmalaay, ndox ma neex teenu jàmmalaay,
teenu sam-sam
ñamal te seet Mustafa tëdd fa jàmmalaay. Wuy si leen soote ba muy matal farata ya sunna ya, moytu lu mu aaye ndaw nu am muy gërëm la ca Limaamu Laay.
Xayru xalqe
nga jàmmalaay,
roowalaay feeru
Kambere,
bayti Maamur
la nuy siyaar
ngir dëggal waxi Limaamu
Laay. Wuy si leen soote ba muy matal farata ya sunna, moytu lu mu aaye ndaw nu am muy gërëm la ca Limaamu Laay.
Xor gi nga xam ne biir dëkk bi sax da ngay gis fajar gi ñëpp jaar nii dem ba ci xor googu nekk jàmmalaay, ñu di ko xor ak laali, nga fay dem di sangu di nangam ak nangam. Dafa daan am ay jamono géej gi dafay ginnax ginnax boo xam ne mag ñi neen day tiim jàmmalaay. Nee na dëkk bi yëpp ay génn naan ay waay waay jàmmalaay dina daanu waay, ay waay wallaay Baye Babacar Diagne ñu ngi dund moom ak a nekk, ay waay jàmmalaay dina daanu waay, ay waay géej gi dina ko daane. Nga gis géej gi def nii dëkk ma ñëpp génn di seetaan. Mu ne ma gis naa mbay, ma ne ko waaw, mu ne xam naa nan la ginnax bi la def, ma ne kon mu def, ma danaa déraper comme film yooyu. Billaahi. Mu ne gis naa noonu la oto yi di déraper, mu ne ma noonu lay déraper, mu ne ma commencé toj ba biir dëkk, mu ne ma du laal jàmmalaay. Ba tey ba tey ba tey toujours ñu waxtaan ko ci bàyyi jonn, bàyyi libaas jonn, mam bàyyi lay bi mu dëgmalee géej, bàyyi lay toujours ñu bàyyiloo leen xel, neewul damay àndal géej, dafa ne dina ma wax ak géej. Moo tax kam raayna maa laysa yaqilu xat ultima maa laysa yalxamul uxala. Bari waa na ku amulam xel mën a waxante ak yonent bi jëfe ndigalam, yow mi amam xel. Waaye nag wa iza saxara al ilahu unaasan li saidin fa innahum suadaa. Yàlla bu ne da ngeen di texe di ngeen texe, waaye kon nag su fekkente ni yow mii bokkoo si ñuy texe, kon xatamalaaw ala xulubihim am na, wa ala samihim am na, wa ala absaarihim am na. Ishaawatun nag, ishaawatun mooy ñàkk comprendre, ñàkk fëxmu, ñàkk xikma, te sa ilmu sorewul, mooy ishaawatun. Yow yaa koy wax allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati, jëmm ji nga xamante ni mooy jëmmi yërmande. Bàyyi laay tàmbalee fii di dox kilomètre, 2 kilomètre, ku mu dajal ne la aw faa dëkk, gan la ma fi xam, am naa fi njaatigi, nga ni ko déedéet, am naa faa dëkk, nga ni ko déedéet. Bàyyi laay yërëm ne tekki jaare bi jox la, ne la baa demee ba dëkk bee ñuy wax yow baa ko signalé dana la yóbbu ci kër Kumba Jagara dina la teral. Kii moo bari yërmande. Am na ñu ko fi doon def, yaa ngi koy wax. Su doxee nii kilomètre, 2 kilomètre, dox nii dox nii di seet ku mu teral. Xam na ni yéen ku ne xam ngeen ni itam wax dëgg Yàlla ku ma sa tukki di nga xam tumuranke ni mu gaawee. Bàyyi lay xam na li ci nekk, mu leen di dogaale di leen teral.
Di leen dogaale, di leen teral ngir def leen yërëm. Nga yor sa kurus di ko wax allahumma salli wa sallim a ayni rahmati rabbani, mais da nga ko jeexale salaatan tu'arrifuna biha iyaahu. Nga salaatu gi dañuy bëgg xam kan mooy waa ji mu ñëw fii di teral gaa yi. Géej, ñu ngi ci géej. Benn mag nee na ko ndax géej gëm na la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko li ci biir géej nag? Mu ne ko gëm na ma. Mag mi ne ko jox ma firnde, damaa bëgg nga wax ak jën yi. Bàyyi laay ko nag ñu dem, ñu yéeg ci gaal gi, dawal ba ci biir, bàyyi laay di jën yi yéeg leen, jën yi yéeg ba fees. Mu ne ko laa wax? Mu ne ko waxal ma dara. Mu ne ko ay ñu teere. Wallahi nazim. Mais xanaa dégg ngeen fi sax maam Babacar bi géej gi naxee kenn ñemewul dem. Mu bind téere o Papa Ndione nekk dama bëgg nga dem. Mu ne ko yi géej gi, mu ne ko demal. Mu ne ko géej gi xam na sama baay, xam na kan mooy Babacaram Limaamu Laay. Waxuma la gëm, nee naa la man fekke naa Baye Sidi Thiaw bi muy wax ak géej muy taxaw. Cambérène ñu may dégg. Baye Bakar Sow moo jur Fandoy Sow, mu jur Mame Mbaye Laay. Géej gi dafa xar kër gi dem ñëwaat jël li ci des ñu jéetal Baye Sidi Thiaw. Moom dara du ko def nii de, ñi la koy def Baye Sidi Thiaw ñi lay def dara yi def nii ndeysaan, yor jombul kenn bi yat bi nii nga koy gis. Wallaay lazim boo ko gisee muy nës nës yi ñuulaay bu yéeme lay salaatu wasalaam. Boo ko xoolee da ngay waaru ci Baye Sidi Thiaw. Mu ñëw ñu tegal ko sees bi mu toog, ñu taxaw ni xool géej gi. Dama ne la gis nga géej bu dóoree, man kenn nettaliwu ma ko de, maa ngi taxaw. Bu géej gi dóoree dina yóbbu mètre wala mu yóbbu lu bon bon 50 centimètres. Di def bëy buy romb sax géej da koy yóbbaale. Góor gi taxaw rek di xool géej, di xool géej ba yàgg géej gi naan rëj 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 yër ci saasi. Mu def ni yëngal kaaleer daal di wëndee. Xaw ma bàyyi laay yow yaay weddi, mais laajal nii géej. Te defe naa bi mu koy def ni naat waa Yoofa ngi fii. Kon bi mu dëgmalee géej ne ko géej aa ngi Maodo daa ngi ba ko jéggi, géej dafa romb. Ah li ma am ni nangam, mu ne leen laay da ngeen xam antum lam taarifoon ne wa anna al baara arrafani wa arafa qadri inda rabbi jalla wa ala. Xamu leen ma mais géej gi xam na may kan. Daal di taxaw, géej gi def ginnax bu mag dëgmal Seydina Limaam. Mag ñi nee na ñoom ñëpp a daw. Limaam mu dawal, mu ne limaamum Yàlla. Billaahi li mu doon wax naan wazaran wa ahadan, bàyyi lay moo wéer, dëgër laaye moo wéeru. Daan na wax jaam bu wóolu boromam, borom bu doy loo jaamam. Géej gi dëgmal bàyyi lay, bàyyi lay taxaw rek. Mag ñi nee na géej gi jour boobu dafa mel ni basan ko ñuy lem. Mag ñi ci lañu dégg sikar bi, laa ilaaha illallaah rasulullah rasulu Muhammadu laa ilaaha.
Te nga yoon.
Yow miy weddi nanguwoo sikar yi yeg yi, géej moom sikaral na bàyyi laay gi ba yàgg mu ne laa ilaaha illallaah la woon fa mag feeñ na ca saw ba laa ilaaha
Saw te nga yoon.
Comme nag gars yi ñu ngi taxawoon di seetaan, mu ne laa ilaaha illallaah gëm leen Yàlla boole ca yónneen de la la
Te nga yonen
laa ilaaha illallaah laa ilaaha
La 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 te nga yonen be.
Def ni séparé wu basan bii jaar nii, bii jaar nii. Ba léegi scientifique yi nee na ñoom ku xool géej gi deful nii di ñëw, day arrière nii lay def. Moo tax après ba gàmmu ko ku nekk naan non bàyyi lay toogal de, ku bañ bàyyi lay doo am noflaay. Maam bàyyi lay boo ko bañee noppalukul doo am noflaay de. Chaque jour nga gis lu la dominé. Saa yoo yaakaare defe tey mu am bés boobu la victoire gën a am. Xam nga lan nga ci war a jàng bés boobu? Géej gi dafa jaar ci bunt bi, lu tax dammul bunt bi? Bu ko dammoon ñu wax ak moom. Géej bu dammoon bunt bi ñu dem wax ak moom mu fay nu suñu bunt. Xanaa gis nañ vidéo bi fan la jaar ci bunt bi muy génn fu mu jaar te fekk ay kër nu mu ko def mabbu ko, fekk sax ay almer mabba ko, suñu bunt sax ñemewu kaa damm. Bu ko dammoon xam bu ko non bu ko dammoon day fay. Géej bu ko dammoon day fay. Kon laay dañ noppalu ko.
Laahi dañoo waxoon na ngeen ñemeñ firi leen seeni téere bàyyi lay feeñ. Waaw, mag ñee ko wax. Waaw, loolu nag ci la ñu ne amuñ luñ ci ragal de. Te lii ñuy wax wallaahi ñëpp xam nañu dëgg lañ leen di wax. Moo tax waykat bi nee na yéefar yéen doo daw, yéen doo jaab, yéen doo naan ca ngañ ma. Xam nga am ngañ mooy la mooy ndox mu neexul. Xam nga léeg-léeg gis fii ay teen yoo xam ne ndox mi neexul. Gis nga de, mu ne yéefar yéen doo jaab, yéen doo daw, yéen doo jaab, yéen doo naan ca ngañ ma. Mu ne seen biir yay bax. Mu ne ku bañ bàyyi lay doo am noflaay. Te nag ah laay bàyyi lay waykat bi waxoon na ci Seydina Limaamu démb, mu ne tatabaaha bikal usuri wa tasmu. Gis nga jamono yi sax dañuy wane seen ngëneel ni ñu gënee parce que dañ la jege. Xam ngeen climat wu Dakar bii ah xam naa ni Yàlla bu ñu mere woon itam day mu ngi ñuy teral de. Bu meree bàyyi la itam mu ngi koy teral de. Yow doo naan sax ndoxum SD. Gis naa, gis ngeen pour nga xam ni bàyyi lay amuñu payam. Du gis ngeen ci mbedd yi ñu def fee affaire ne dañuy filtré. Ñun ndoxum jàmm laay, suñu ndox mi kenn du ko filtré. Te ndox mi am na ñoo xam ne buñ ko amoon suñ ko filtré wul sax baax. Wallaahi merci. Mais ñun duñ ko naan pour fóot la ak sangoog raxas karo yeeg yooyu. Ñun bi ñuy naan mu ngi fii. Teenu sam-sam ñamal te seet
Mustafa tëdd sa jàmm.
Mu doon barkeelu rek ci Baye Alassane li mu doon wax. Ñaan Yàlla, yal na Yàlla muri bëti, yal na muri noppay, yal na muri xol yi. Wallaahi azim, waykat bi nee na ku Yàlla bëgg nga texe di nga texe. Waaye kon nag ki tax ñuy texe mu ngi sa kanam. Kon su fekkente ni demoo fa rek daa mel ni bëggul nga texe. Te nag uma man ushribat xulubuhum kuf, mu ne fa daa u dalaali fiihim, mu ne ay yaaw. Docteur yi dañuy sonn rek, feebar ak réer gi nekk ci ñoom ak weddi. Nee na tëna docteur yi. Baay Laay Thiaw wax na ba dem, maam Seydi wax na ba dem, maam Joon wax na ba dem, maam Babacar ba ñoom sax Yoof ñoo ne ka day bu fekkonte ni Babacar laay oote nga ak yonent ñu mën laa gëm. Waaye Limaamul ma di yoo ko soloon ci baatin, ci géej gi xikam la duy bandabam feeñ ba oote nag yonent ñu gëm la. Waaw, waaye moom day bàyyam moo ko sol. Sa leetar yoo ya bàyyi laay jàngaloo Sëriñ Mbay Thiaw keroog la ko sol
baraw naa.
Kon nag noppalul te dañu koy tàmbalee gun ci salaatu bi. Wallaahi, ndax nee naa la salaatul Faati dañ ko cof bàyyi, Abraham yi mu ngi taxaw dañ koy cof bàyyi, bu di dañ ko cof, escorté sax danañ leen cof. Am na si yoo xam dafa ni allahumma salli wa sallim ala talati, naa noppi sax ndax Mbay Saar moom da ngay waar day enregistré, waaye ma wax ko rek ala talati zaati mutalsam wal xaysil mutamtam wal kamaalil mukattam. Xoolal loolu. Talaati zaati mutalsam, jëmm ji nga xam ne kat dañ ko nëbb. Mam li baax ñang firil la ci olof mais déggul. Mën na mi def dina ñuul te làmboo leer yonen ba leer yay tuuru sa géej nuurul mu talsam. Moo tax boo demee ci jawharatul kamaal dala koy waxal talsam. Talsam foo ko dégg mooy lu ñu nëbb. Yemu ca wal xaysi mu tamtam wal kamaal mu kattam. Bay lay li mu dajale neexu la xam. Moo tax pour nga xam ko ñii ñoo la mën a wax kan mooy Seydina Limaamu. Moo tax ma ne la niveau bi boo fa demee dafa la kawe, bàyyi ñu fekk ci li nga nekk ñu waxtaan ci. Yeneen ba feeñ na ca génn jamaana ngeen bëgg koo bañ. Yàlla wutal na ko seede Sëriñ Maxtaar Lo, Jibril Gaye, Ibrahima Mbengue Mbay Ndooy. Na ngeen ñeme firi leen seeni téere
Baay Laay feeñ na.
Doon laaj ko amee diine yonent bi
feeru fa jàmmalaay bay.
Asalaamu aleykum.
Bay laay yonen nga lay lay la. Ay waay yonen nga yonen nga lay lay yonen nga. Yonen nga yonen nga yonen nga. La ilaha illallah. Yonen nga yonen nga la ilaha illallah. Jant nga jant nga waay jant nga jant nga ruwalaay isaay weewe.